Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Andi Jatu Olivier, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax nag nar a ànd ak yéen ci waxtaan bi. Muy am information bu fi daal di wàcc sànq ni Dominique, bu fekkente ni li ma la envoyé woon mën nga ma koo dugalal le temps que ñuy dem rek. Mu ngi nii, Bilal Diatta, maire bu Kër Massar, moom day da doon def benn conférence de presse niki tey jii ca Kër Massar. Ci biir conférence bi la ko Ousmane Sonko convoqué. Muy mel ni jamono ji Ousmane Sonko mi ngi convoqué ses lieutenants, ce qui se prépare daañu ci ñëw incha Allah. Mais tey moom Bilal Diatta daal dinañ koy convoqué au niveau de la primature. Daouda Djigal, nga ñëw sa jàngat ci Bilal Diatta, conférence de presse la doon def. En pleine conférence de presse ñu woo ko, mu dagg conférence de presse bi ne sama kilifa moom woo Ousmane Sonko, maa ngi dem wuy ji ko. Gis nga tey rencontre bi mi ngi noonu.
Dafay fekk si liñ doon waxtaan man ak yow.
Oui.
Nee naa la au delà àndum nawle. Da ci nee naa la diggante Ousmane Sonko ak ñamu àndal day mel ni taalibe ki sëriñ.
Oui.
Maanaam moo di jëfe ndigal bàyyi tere. Pourtant moom laa la doon wax léegi de, c'est-à-dire Bilal Diatta tey da doon def point de presse.
Oui.
Réew mi am na fu mu toll. Te ñenn ñi xam nañ par rapport ak si wax.
Oui.
Wax nag bal la. Rawatina moment boo xam ne kër gi coow li bari na.
Oui.
Lay wàññi coow li moo ëpp li yokk coow li. Li ni mel nag Bilal boo ko xamee ak sowam. Ci ñenn ñi naan diggante Diomaye ak Sonko am nañ problème.
Oui.
Si ñeneen ñi nga xam ne jamono gi ñoo ngi wax si wàllum justice. Ak par rapport ak si kujje gi. Surtout si ñenn ñi nga xam ne dañuy bokk si parti bi, mais parfois bu ñu waxee dina nekk si ay détails.
Oui.
Détail boobu noonu kujje gi ak société civile bi dañ koy utiliser une semaine ak presse bi. Mieux vaut que noo ko mën a teel a dindee.
Oui.
Li ni mel nag da cee bokk mooy naam bëggoon na def point de presse. Tàmbali woon na sax ne leader am moo ko woo pour mu bàyyi point de presse bi, da koy bàyyi dem wuy ji.
Oui.
Gis nga ne bàyyi na ko dem wuy ji Ousmane Sonko. La moo tax Ousmane Sonko tere ko point de presse bi.
Oui.
Man damaa jàpp ne l'heure encore une fois mënul bokk ne da ngay xëy suba rek ne da ngay wax.
Oui.
Parti la. Te kenn ku ne dafa war a tënku ci parti bi na muy doxee. Beneen bi mooy boo amee kilifa, balaa ngay wax kilifa bi dafa war a yëg ne wax nga.
Oui.
Waaw, balaa ngay wax mu xam ne yow da ngay wax. Beneen bi desee bokk ne mooy bu wax amee coow li bëri. Parfois duy andiwaat ay wax moo di defar wax jooju.
Oui.
Moo di gisoo le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, luñ ko wax ak digganteem Sonko dafa jël temps ba mu ca waree wax wax ca. Te nag man damaa jàpp ne Ousmane da doon da Ousmane dafa nekk tey da doon anticiper, parce que bu Bilal waxoon xamoo lu muy wax.
Oui.
Bilal parfois damay tooñ ma ne show bi muy show mooy ba moom mooy Barthélemy Pastef. Te Bilal aussi parfois buy wax day waxee ak émotion. Te ñëpp xam nañ digganteem ni mu mel si Ousmane Sonko. Kooku nag parfois mu bañ a wax moo gën loolu mu wax, surtout bu meree.
Oui.
Am na ñoo xam ne bu ñu meree wala fa ah wala boo laalee si leader, da ngay seetlu parfois nit nar a wax rek ñu jàpp gémmiñam.
Oui.
Jàpp naa ne Ousmane tey daa taf gémmiñu Bilal bi. Parce que boo ko bàyyee woon rek mu wax, mën na may tànk ci détail, mën na gën a andi xaajaloo entre ñi jéem a andi moo di Sonko ak Diomaye.
Oui.
Beneen bi aussi da ciy bokkaat ne mooy ni ma la koy waxee. Mooy Ousmane Sonko dafay jëlaat mbir yi nag. Lii mooy wax ji Abdou Khadre moo ngi siffler récréation ci bépp côté. La fois passée dafa taseeg parti bi.
Oui.
Am wax ju mu wax ak ñoom. Maanaam bëri na loo xam ne moo ngi xew ci parti bi.
Oui.
Te da koo tàmbaleeg tey à travers ci Bilal. Te da koy tàmbaleeg ñëpp. Dorénavant nekkul n'importe comment lañ nar a communiquer. Dorénavant nekkul n'importe qui moo nar a communiquer. Dorénavant nekkul n'importe qui moo nar a communiquer ci parti bi. La doon xew mooy ci goxee goxaani ma jàpp naa ne dina jeex. Et dafa jot parce que kër bu cooli naree bëri dañu laaj ci ndax am na kilifa.
Oui.
Te bëri na si ñu ànd ak waa ji. Mais parfois dañuy def yenn yoo xam ne la ñuy yàq moo ëpp la ñuy defar, te dañuy foog ne day defar. Lii ma gis nii wala woote bi sàllaaw xaw ma lu ñu waxtaane, waaye gëm naa ne Da cee bokk ne mooy fi ñu toll nii, Ousmane a ngi jël matukaayam ci biir parti bi ba mot sëkk. La woon day woon ni dina yor gouvernement bi, waaye parti bi moom gëm naa ne da ci teg, parce que nag mënoo yor ab parti am ñoo ca àndal, kenn ku ne bu génnee dem fu ko neex, waxee nu ko neexee. Et parfois day andi li nga xam ne moo di wàllum loo xam ne day yàq lu bari. Bilal, boo xoolee tey lii la soloon. Lii nag day dem wanewaat ne encore une fois ne jox na cër njiit bi, loolu moo si am solo.
Surtout.
Mooy politique moom lii amul woon. Politique nga tàmbali na la def dara, sa leader woo la ba. Maanaam wax naa la ko entre Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Jàpp ne diggante sëriñ ak taalibe laa koy xoole. Woyee ndigal, bàyyi tere. Ndax parce que lam leen di digal lu baax la, lam leen di tere lu baax la. Léegi nag ñoom ñu ci bëri dañu war a góorgóorlu def de telle sorte que mooy coo am na rek da nga war a wax, coo am na rek da nga war a xeexal Ousmane Sonko. Parfois ñu bëri dañuy génn la fekk génn foog ne da ngay xeexal Ousmane Sonko, defar la ngay yàq moo ëpp. Politique da cee bokk stratégie. Ousmane buy génn day xool nan lay waxee, communication bi dafa am fi mu koy teg. Maintenant da cee bokk ne ji nga tey da cee bokk ne képp kuy dem ci plateau yi dañ ko war a décider. Xanaa man bu ma leen doon conseillé, dafa naa leen dorénavant dañoo xam ne ñan ñooy communiquer. Ni ñu ko defee woon ci élection législative yi mujj. Teg seen pôle bi nga xam ne ñoom ci communication rek la ñu ne. Fa la ñu war a toll. Nekkatul n'importe qui, n'importe où. Ak n'importe maanaam fépp foo xam ne dañ fay dem. Waxee fa noo xam ne waruñu faa waxee. Tey nag il est temps encore une fois Ousmane Sonko gën a jël ay responsabilités ci parti bi. Waaye xamal ne ñëpp ne woon la woon la woon wóoni na. Ñëppay ànd te rang bi na jub. Parce que bu rang bi jubulee rek musibaam. Ma Samba dina génn fii, ma Demba génn fii, keneen génn fee. Te ñi ngeen jàkkaar lool ñoom xam nañ ne yéen a ngi liggéey. Waaye xam nga lu ñu nekk, seeni propos la ñu nekk di andi di defi détail. Imaginez un DG bu tëdd nelaw xëy suba ne greffage xeesal dañ ko fiy tere. 2 fan, 3 fan ngeen nekk fa di ko détail. Ci moment boobu l'État du Sénégal moo ngi liggéey lu ñu war a mën a fësal. Attaqué nañu Ousmane, est-ce que da ngeen di xaar ba ñu attaqué Ousmane ngeen wax? Boo seetloo ñu bëri ñoo ngi génn di faire genre. Lii moo am, bëri na ñoo xam ne dañ doon nelaw. Il a fallu que Ousmane Sonko génn ne la moo tax man da ngay dem front. Ñu bëri door a génn. Certes nag Bilal daal na génn. Mais Bilal ak ni ma ko xamee ak bëgg gi mu bëgg Ousmane, ak Bilal ak ni mu mel si soow. Bu génnee moom nga téye gémmiñam, man ma nga téye ko moo gën a bàyyi, maanaam moo gën nga koy bàyyi mu wax. Surtout bu ñuy xool si parti bi tàmbali na am ay coow ak i détails. Ñii di jéem a créer pour Sonko, pour Diomaye sàllaaw amul. Te da ngay seet ne bu génnoon wax am na nu muy waxee. Patriote yi aussi du ñu ñeexu ñebewu kenn. Da ngay wax ñu attaqué la, dañ lay dal. Ñoom dañoo namm front sax ba boo souhaité wul happy birthday Ousmane.
Ñu front la.
Dañ lay wutal 72 heures. Li ni mel nag da cee bokk, xam naa ne looloo tax Ousmane Sonko jël yenn décisions yi. En tout cas la woon dafa war a woon ni. Nekkul ne nit rek day xëy suba wax. Nañu xam ne ñépp ci parti la ñu ne. Waaye parti bi kenn ku ne balaa ngay génn da ngaa war a yëglu. Waaye nag lii day bokkar ne buñ ko defee, du ñu may ku jéggi tànk boo xam ne dina leen nekk ci détail. Du ñu may li nga xam ne moo di presse bi. Parce que tey presse bi yàkkamti na Bilal génn wax musiba ba ñu une ko. Bilal jëf na lu baax, duñ ko une. Waaye musiba bu Bilal wala bu waxee juum moom la ñuy gën a mën a une. C'est juste que encore une fois nañu xam ne bu mbir tollee fenn ñu xam ne ñoom nekkatuñu rek kenn koo xam ne da ngay def lu la neex. Ci parti nga la ñu ne nañu tënku ci parti bi di yëglu. Parce que boo yëgloo woon ni président kat damay def point de presse, dina ne la waaw da nga ko war a def wala waroo ko def. Te fi ñu toll ni ay cellules ngeen di am ak i regroupement. Maanaam tey benn nit du moom muy génn. Association des maires Pastef, mën naa jàpp ne war ngeen génn mën def point de presse. Les responsables Kër Massar war ngeen mën a dajaloo yéen ñëpp def point de presse, ñoo xam ne Kër Massar Pastef Kër Massar mooy wax. Da cee bokk sax ñoo waratul may benn nit rek jóge fee suba nga ne da ngay def sa point de presse. Dafa am loo leen bokk. Parce que ñeneen ñi bu ñu génnee, defar seen image moo gën a yomb defar image de parti bi. Bilal Kër Massar a ne. Am na ay yeneen maire yu fa ne. Maire yi bokk ci Pastef bu ñu dajaloo ne dañuy point de presse, dans ce cas di nga jàpp ne Pastef la ñuy xeexal. Bilal parce que Kër Massar a ne. Bu ñu nee waa Kër Pastef Kër Massar ñooy jug point de presse, waa Pastef Kër Massar yëpp ñëw taxawu ko dooleel. Dans ce cas nga mën a comprendre.
Nañu bàyyi di defi erreur di génn kenn rek pour am image. Nañuy ànd, looloo nekkoon seen doole. Mouvement femme yi nekk Pastef, bu ñu génn dañuy booloo. Mouvement doomu daara yi, bu ñu def point de presse, ñoom ñooy ànd. Les sentinelles, bu ñuy ànd, ñoom ñooy ànd. Waa GOT, bu ñuy ànd, ñoom ñooy ànd. Nii la parti wala doxee. Waaye benn nit rek bu jug di wax loolu moom, parti bi da cee war a jeex. Xam naa ne loolu it bokk na li tax ñu war koo mën a woo. Parce que nag parfois damay jàpp ne gars yi seen image bopp la ñu nekk di ko defar, que ñu jiite li nga xam ne moo di parti bi. Défendre Ousmane, ça ne veut pas dire que ne yaa ngi jàppale parti bi. Da ngeen war a di yëkkateendoo, di dóorandoo. Li ni mel nag, c'est bien encore une fois. Ousmane Sonko sifflé fin de récréation. Ñu xam ne wo la woon wóoni na. Fi ñu toll nii, nañu gën a teg bët, gën a xool ñi ne ci parti bi. Xool lépp lu koy tas nañ koy tere. Lu koy boole rek, te xam naa ne looloo tax Ousmane aussi jël décision bi. Encore une fois, moom it day wonewaat rek ne jox na cër Ousmane Sonko, le fait que mu nangu li nga xam ne moo di bàyyi point de presse bi, dem wuy ji ko.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci leeral yu am solo yooyu ci audience bi Bilal Diatta amoon ak premier ministre, chef de parti du parti PASTEF. Bala ñoo ñëw ci changement de gouvernement bi nga.